Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.
Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi Sénégal, ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan fu waay mën a nekk, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu santee sunu boroom azza wa jalla, tey jii ñuy waat ci koor gi rek, di bëccëgu koor gi, di ñaan sunu boroom nangu ñu sunu koor te defal ñu jàmm ci réew mi. Ñi ngi nuyu ñi nga xamante bi ñoo féete bitim réew, fu ci waaye mën a nekk ñi ngi lay nuyu, di la ñaanal, di sàkk ci yow ñaan, di ñaan Yàlla nu Yàlla boole teel ñu suñu koor te fulal ñu ko. Di leen wax ne seen mbokk Alaaji Malick Gueye ñëwaat na tey jii ci ñeenteelu fan bi. Nga xam ne doomu aadama, comme ni ñu ko waxee bii paase rek, nit sunu boroom bi mu ko sàkkee daf ko sàkk ci li nga xamante bi mooy xel. Xel nag moo tax nga doon nit koo xam ne nitu responsabilité ngay doon. Am xel mooy tax. Lislaam dafay jox pouvoir nit ki am xel. Nit bu amee xel rek, boole ko akum njàng rek, pour mu doon njiit day yomb. Moo tax ku amutam xel du la jiital ci programme am. Boo xoolee sunu boroom subhanahu wa taala jëlul jinne wala malaayaka jiital ko ci mu doon yonent. Doomu aadama la jël jiital ko mu doon yonent. Kon loolu war nañ cee sante Yàlla bu baax a baax a baax. Moom xel moomu nag nit ki mooy tax lépp lu muy dugg war na ko xool, xoolaat ku baax soo ci dugg. Ndax boo ko demee ci Alquran, sunu boroom dafay tudd wax ne bala nga koo jaamu na nga ko xam. Moo tax nit bu ëllëgee du am lay. Lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg rek, xam gi mooy jiitu laata nga ciy dugg. Kon nag li nga xamante bi mooy koor, ba tey ñu ñëwaat ci tomb yi nga xamante bi mooy tax nit ki am ak wér-gi-yaram rek. Wér-gi-yaram lu ko waay amee rek baax na ci bu dee lu dagan. Xataa sax am na foo xamante bi bu fa àggee mënees naa bañ a xàmmee lu dagan la ak lu dagan, ndax sunu boroom ku bari yërmande la. Am na ci ay sàrt yoo xamante bi dañ lay wax ne boo demee ba àgg fa, maanaam mën ngaa fexe ba wér rek. Waaye nag loolu ci beneen étape la, ndax sunu boroom ku bari yërmande la. Nga gis ne koor bari na siddiit yu ci amee gàllankoor, ndax li koy waral mooy nit ki di tàmm di def dara lu toll ci 9 weer, nga xëy xëy lan la doon la nga doon def, ñu xëy xëy na la dootoo ko defati. Loolee bu ci sunu boroom àndul rek mën naa jur dara. Kon bariwaa na koo xamante bi 3 fan yu njëkk ya ca koor ga ba jàpp 5 fan, da ngay gis ne day lottu ci koor gi. Waaye loolu lépp ñàkk a xam li nga xamante bi moom nga war a def daanaka dina ko indi. Am na koo xamante bi bu wooree doo xam ne woor na, am koo xam ne bu wooree boo ko xoolee rek xam ne dafa woor. Loolu nag daanaka am na ñu Yàlla def nag àttan koor, am ñoo xam ne àttanuñu koor. Am na ñoo xamante bi buñ wooree daan ko booleeg seen liggéey te lan daan def ci bëccëg ba dara du ci soppeeku. Am ñoo xamante bi buñ wooree bu naaju xewee tàng rek tëdd rek la ñuy man ak boole ko naqare deet lu waay wax ñu yuuxu la jànni la. Loolee nag defe naa ne gënul ci koor. Koor ay sart la, sart yi nag mooy yëral sa xol ba xam man nga ko wala mënuloo ko. Man gi soo ko mënee rek wàccitu la. Su ko defee nag bu ñëwee tuuti ci wàllu santé, jigéen ñi foofu ñu baal ma tuuti ndax des fois dinañ ñëw di topp bànneex seen jëkkër ba lor ko, loraale seen bopp. Bëgg lu neex seen jëkkër ba lor seen bopp, lor seen jëkkër. Ndax jigéen dafa bëgg waaw góor, te ñaare ci koor da ngay gis ñuy boole ay xeeti lekk yoo xamante ni bii àndut ak wér-gu-yaram. Képp ku koy jëfandikoo bu yàggee dara feeñ ci yow. Di créer loo xamante ni bii àndut, ñu koy créer ngir bégloo seen jëkkër. Dema dem dem ba sos jàngoro ci kër gi, mu jur musiba ci kër gi. Te loolu yaakaar naa ne lii may wax bariwaa na ñu ma ko gën a xam. Nga xam ne dangay gis koo xam ne ñaari soxna la am, xataa mu am ñetti soxna. Nga gis ne lu kee def bu ëllëgee day bëgg a def lu gën a rëy. Bu dañ ko jëmale nag ci ak lekk nag, concours lekk moom erreur mun koo passé. Concours lekk erreur mënu ko passé. Erreur la ci kilifa gi, donte ñoom xamuñu ko, waaye erreur la ci yow. Ndax concours lekk mooy lépp loo def tey da ngay bëgg bu ëllëgee mu gën a rëy. Te loolu bu yàggee mën naa sos jàngoro ci ku góor gi, mën naa sos jàngoro ci xale yi. Ndax fi mu doon nii bariwaan na loo xamante bi ña ngi koy boole ca waañ wa, te ci wàllu xel boo ko tegee ñoom ñaar da ngay xam ne ànduñu. Am na mës naa cee fekk benn cas boo xamante bii kooke man ak moom ñoo àndan. Yàlla atte bi ñu invité ndogu, bi ñu demee ci kër soxna si, bi ñu fa defee fi cekkee ba noppi, kookee ma àndalan bi mu jógee lu mat 15 minutes yaram bi commencé def ay picc, mu tiit ci lool moom ki ma àndal. Ma daal di koy xamal na ko lii maanaam ca lekk ga la. Lekk yi mooy ñaare nit ki dina am loo xam ne bu ko lekkee du nekk njiglaayam, mooy waral xeet bi ak xeet bi di defee noonu. Ci laa ko joxee ay tegtal mu def ko mu daal deñ. Waaye loolu liñ ci mën a jàngatee rek, jigéen ñi seenu waaw góor lañ bëgg lool ba ñaare danañ def togg goo xamante ni bii ndeysaan bëgg waaw góor ak bëgg maa la dàq togg ba créer loo xamante bi àndut ci biir, nga yàq ko teg nit ka lekk ko doxe ci am jàngoro mu koy faj te pour mu wér day jafe. Ba ci xew yi nga xamante ni bi sax da nga koy gis ndeysaan yenn saa yi gis naa am naa koo xamante bi ndeysaan bu ko ma saa wax damay ree, nee na ma màggal ak Tuubaa mu saa jot moom day jël ay toggkat yoo xamante ni cere ji buñ koy togg boisson bu ñuy wax Fanta moom lañ koy ñulugee. La ilaha illallah. Xam ngeen ne loolu rek sëñ bi erreur mun koo passé, ndax bëgg a togg cere ñeex ma nga di ko ñulugee Fanta, loolu yaa gën a xam ne mën naa rafet ci bët waaye la muy lor defe naa ne moo ëpp. Kon nag na ni moytu kujje gi bay sos ak créer ka togg loo xamante bi gënu ci biir, gënu ci yaram, gënu sa njaboot, yow ma koy def gënu ci yow, nga di ko def ngir lan? Bëgg sa bànneexu jëkkër wala bëgg lan Lim fi def tey, ndax dafa am ñoo xamante ni Yàlla dafa namm ci, maanaam dañoo bëgg lu bees. Te nit bépp nit booy gis mu nekk créateur rek, un jour dina créer loo xamante bi musiba lay doon, donte nag créer lekk. Kon nañuy moytandiku di joŋante ci lekk wala ñuy créer lekk. Loolee daal nañ koy moytandiku, gënut. Su ko defee nag kon li nga xamante ne bi mooy nit ki buy jëfandikoo lekk ci koor, la ma leen waxan ci tàmbali koor ga rek, lu ci nekk boo koy jëfandikoo na tolloog sa kim lay kattan sa biir nga ko jëfandikoo. Nit mun na bañ a lekk te du dee. Ñàkk a lekk reyut kenn. Moo tax dab dabaatal la la weesu ca koor ga ci bëccëg ba ci guddi gi amul solo. Li am solo mooy utal lu téye sa biir. Loolee boo ko tàmmee, bu koor gi jeexee sax yow da ngay xam ne sa oyofte gën naa yokk, sa wér gën naa yokk. Waaye su fekkee ne jamono joo xamante ne bii koor gi dog nga ko, nga fexe ba li nga xam ne moom nga weesu woon nga fexe ba dugal ko sa biir, loolee nga jàppoo ko fanweeri fan, bu yàggee bis boo génnee ci koor gi rek da ngay am feebar. Bari na ñoo xamante bi bu nu waree rek da ngay gis ci ñoom feebar, te la ko war la koy indi nag mooy ñàkk xàmmee la ñuy war a def. Moo tax ñuy baamtu xeet yi ñu lay wax, ndax gis nañ ñu mu dal ñoo xamante bi ñu ngi ko amee ci ab tukki wala ñu amee ko ci weeru koor. Nit dina tukki ñëw indi jàngoro, te la koy indi mooy la ko jafe ci dëkkam day dugg ci dëkk mu yomb ko fa, mu cay profité. Noonu mu mel nag ci àll bi, noonu la melee ci weeru koor. Weeru koor soo xoolee ñi sant sekk bu ñuy jënd ci jamono ju ñu wooree, dañuy yaakaar ne li ñuy jënd, lu ñu jënd rek dañuy defe ne xaj na ci seen biir. Nga xam ne lu ci nekk bu ñu koy jënd dañ ci jënd ay mbuus yi mbuus gàddu. Suñ demee ba dog nag lekk bay àppaat, tàllal seen tànk jaaxaan. Su ko defee nag tayel commencé dugg, ay nelaw dab la, la nga war a def ci naafila ci jaamu Yàlla yi nga tardé ko. Su ko defee nag mu doon problème ci yow. Su ko defee kon loolu musiba la. Kon ñu ñëw nag yéen ci guddeeg juróomeel ga, ndax démb moo doonoon guddeeg ñeenteel ga, kon tey guddeeg juróomeel ga la. Naafila gi ku ci julli ñeent rakka, rakka bu ci nekk faatiya la ak alam nasra ak qul huwallahu, lu ci nekk ñetti yoon. Sëriñ Soy bu nee na boo ko defee di nga mel ni ku aj Makka 1000 yoon, xumra 1000 yoon. Sëriñ Soy bu nee na ku def fee nii julli gi da nga mel ne ku aj Makka 1000 yoon, xumra itam 1000 yoon. Sëriñ Soy bu nee na diis na ko musal itam ci ak ñàkk. Te gis nga ko, doomu aadama yi ñu ci bari xaalis rek ñuy daw, ñu ci bari xaalis dong leen tax daw. Kon nag guddi gii, guddeeg juróomeel gii, Sëriñ Soxay bu nee na ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk faatiya ak alam nasra ak lixlaas, mooy qul huwallahu ahad ba mu jeex, diis na ko ca musal ci ak ñàkk. Te wala iyaasu billaahi, ñàkk baaxut ci as gor. Sëñ Bay Jaxate nee na day tas këram, xolom ba di jaax. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon julli ko ngir ragal, maanaam ngir moytu ko ñàkk rek jar na rek tax nga julli ko. Kon loolu moo nekkan guddeeg juróomeel gi. Sëriñ Soy bu nee na ku ci julli ñeent rakka, rakka bu ci nekk faatiya ak alam nasra ak qul huwallaahu, lu ci nekk ñetti yoon, mel na ne ku aj 1000 yoon, xumra 1000 yoon, te diis na ko ca musal ci ak ñàkk. Nee itam diis na dolli wërsëgam, te araf wu ci ne diis na ca bind Ñaari malaayka yi ñu koy far ay ñaawteefam. Kon kooku googu julli defe naa ne ëpp naa bañ a def, ñuy far ay ñaawteefam. Kon loolu mbokk yi, julli gu am solo ngi noonu. Te kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp rek te musal ñu ci lépp njàqare. Di leen wax ne koor a ngoog, Yàlla nu Yàlla defal ci dégg ak topp te mu ànd ak njariñ te mu dëppoo ngërëmul sunu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.